Sant Serigne Touba si.
Da nga tuus.
Waaw, gis nga maintien rek.
Wax nañ la.
Waaw, non, tey defuñu dara sax, dañ maintien nii rek. Dañ maintien rek.
Mor Kang Kang, Aliou Seye 2, Aliou Seye Junior.
Waaw, jaar jaar comme ni mu def ay moromam rek. Paa bi du téye booy bi laa leen waxoon. Paa bi du téye booy bi. Noonu lay demee.
Aliou Seye Junior ni muy bëree ak Mor, amoo leen benn njaaxare boo xam ne tiitaange am na ci yéen?
Yàlla xam na ne boo bee ko doole. Boo bi ñun ñii rek fi mu ne mën a rëtuñ ko dara pour muy leer. Li muy liggéey xajul ci paa bee. Moo ko doole, moo ko dàq bëre, Yàlla xam na ko. Du dara moo tax ma wax, mais li ma xam laa wax, moo ko doole fuuf te duñ jàppante mu leer.
Kon léegi mu leer.
Léegi mu leer, li ci kanam rawuli bët.
Bu baax maa ngi
Maa ngi siyaar Pël, naka dee?
Ci loo ne?
Jàmm ci waa Baax.
Mor Kang Kang, Aliou Seye Junior.
Waaw, Mor sunu doom la, pare na ni ñu ko war a pare. Sunu xarit la, entraîné na normal. Autorité Bawol yëpp jàpp na ci, président Ameth Dieye jàpp ci, waa Colobane jàpp ci, ñëpp mobilisé. Dëgg la sax, Bawol Bawol yi genn wàll gi yëpp dañoo béy, mais barke alxuraanu karim, nawet bi ama gën a xam Bawol dañuy béy, ñun dañuy Bawol. En tant que avocat di Bawol moom ngay waxal. Waaw, autorité yi nag jàpp ci, Ameth Dieye jox ñu xaay bu bare bare bare. Mais gis nga kaar yi Bawol bu doyoon, barke Seexul Xadim, am ki waa dina mobilisé lu ëpp lii. Ndaanaan la, jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu set guy ci barke Maam Cheikh Anta Mbacké mi ñu yaakaar.
Ci kanam.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Fii sa kati maa ngi.
Ah, bëgg naa la Pël bu rafet.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek, billaahi, sant Yàlla.
Da ngaa ñëw signé si wala da ngaa indi Mor Kang Kang, nu mu demee?
Waaw, suñ grand frère, waaw, di ko ñaanal ndam. Barke sëñ Bamba, parce que moom borom xol bu rafet la. Xam nga su ko Yàlla fayee xolam rek, billaahi, ndam lay am. Ndaanaan la, c'est le meilleur professeur la. Si moom la ñuy roy, barke sëñ Bamba. Waaw, bëgg naa la.
Sa combat passé yaa ko yàq na.
Non, gars yi dañuy wax rek, mais xam Non, Seglo dafa kadabi, barke sëñ Bamba.
Xanaa maa ngi ko woon.
Billaahi dafa
Kat appem sifflet moo leen boole, moo leen war a tàggali, yow doo arbitre.
Non, arbitre dafa soufflé, arbitre moo soufflé.
Ko woon. Loolu keroog dama xam ne xadar bi ëppoon rek.
Non, xam naa loolu la suñ borom tuddoon quoi, noonu la mënoon demee. Barke sëñ Bamba, maa ngi jégalu waat ñëpp, maa ngi jégalu Baay Faal yëpp ak Yaay Faal yi. Waaw, yeneen wax, waaw, maa ngi jégalu bu wér, barke Maam Seera Faal.
Foo jëm léegi la léegi?
Waaw, gars yi dañ ma jox kii Talfa. Talfa, barke sëñ Bamba.
Waaye Talfa xew na de.
Waaw, Talfa dañu war a bëre, billaay walaay, combat jànq la, ñëpp ko bëgg. Barke Maam Seera Faal.
Ay jëf sa
Ay pël bu rafet, bëgg naa la.
Mbor, maa lay ziar.
Pël, ziar nañ la.
Ana ci loolu?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mor Kang Kang, Aliou Seye Junior.
Waaw, Mor suñu rakk la, xale bu am jom. Boo xam ne entraînement du ko beet, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom may ko ndam bu seddu guy. Di ñaan seen site bi, Yàlla suñu borom da koy télé bañ koy suivre ci àdduna yëpp. Am nañ si yaakaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax li mu war a def yëpp def na ko. Te ku jox adversaire cër la tam aussi. Kon tiituñ si moom dara, dañ ñaan Yàlla suñu borom mot li lépp, may ko ndam bu seddu guy, barke Alxuraan.
Dina yomb ci moom?
Ah?
Dina yomb ci moom?
Waaw, am naa yaakaar dina yomb nag, ndax bëreem ak xale la. Te booy bi li mu liggéey, yaakaar naa xajul si Alioune Seye, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon Aliou Seye 2 am na problème, Aliou Seye Junior am na problème.
Alioune Seye Junior, problème bi mu am sax du bu ndaw, wallaay. Am naa yaakaar ne booy bi may def boo ko yenne ko moom dina métti ci moom lool. Maa ngi ko ñaanal jàmm nag, waaw, ndax adversaire la comme adversaire yëpp, te aussi mbokku jullit la. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm, di ñaanal su nag Mor Kanka, Yàlla su borom may ko ndam lu sedd guy.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ah.
Maa ngi lay nuyu.
Maa kan bëgg dem a nuyu.
Yaa ngi si jàmm?
Ah.
Sama wax la kii wax
Boo ma ne maa ngi nijaay Cheikh. Yaay tonton Cheikh.
Ne ko tonton Cheikh, nuyu naa la.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Boo ànd Mor Kang.
Waaw.
Loo ñu mën a wax si boobu? Dégg nga Aliou Seye Junior.
Nga ne?
Loo ñu mën a wax moom Aliou Seye Junior?
Lu ma leen mën a wax? Xanaa ñëw duma daan.
Dina yomb?
Parce que moo la dàq a bëre, moo gën a gaaw.
Fan nga teg ne Mor moo
la jàpp nga ne?
Foo teg ne Mor?
Non, dama leen a xool ñoom ñëpp. Kee nag bukki la. Bukki moom boo ko dàqee ci say nag, xaar ko rek te xam ne mu ngi ñëwaat.
Maa leen.
Siyaar naa la, Pël.
Mor Kang Kang, Aliou Seye Junior.
Noo mën, ñoo ëpp doole, Pël. Ñoo gën a féete xale.
Foo teg loolu? Da nga leen a pesé ñoom ñaar?
Noo ëpp, noo gën a doon xale. Ñoo ëpp doole. Noo ëpp ak ñaan. Noo ëpp fit, noo dàq a bëre, loolu rek laa la mën a wax, Pël.
Kon si kanam léegi mu ne.
Lépp lay doon.
Vaar day am de.
Non, di indiwaat ko, ragaluma loolu, Pël, barke sëñ Salim.
Bu jeexee dinaa ñëwaat.
Ñëwaatal.
Waaw, bu ñu dem baar ñun.
Dem baar, ñëwaatal.
Maa la ko wax.
Ñaaw dee rafet dee. Dame Sène mooy sunu mbër.
Maanaam kon Tonnerre nag bu jëm seeraas nga bëgg a wax.
Nag bu jëm seeraas la, ñaaw dee rafet dee. Lu mën a xew day tëdd, incha Allahu rabbi. Maa la ko wax tey.
Da ngeen di dajji beneen paquet wala lu ngeen Mais paquet bi fàttewu leen ko.
Bees bul lay daaji bu bees bul.
Ne woon na seen adversaire, ne woon na da ngeen di fàtte.
Des na yeneen paquet, day daaji bi, daajiwaat, daajiwaat, daajiwaat. Maa la ko wax.
Asi combat. Alboury demal te.
Man maa ngi sa concentré wu si Thiat Seck. Waaw.
Ci loolu.
Waaw, maa ngi nii rek ca la ma newoon.
Temps yi da ngaa xew de donc.
Waaw, yow doo ma bàyyi.
Ah, temps yi dégg naa da ngaa am ay sponsor genre lépp.
Ay marque Bara Fallilou. Moo may solal. Nee na borom France moo may jox ay daal ak ay kawas.
Ah, temps yi laf cat.
Cheikh Bamba général moo may jox yi.
Yàlla cat dee.
Waaw, yàlla ñu cat, yàlla musal si cat. Musal ñu si làmmiñ. Musal ñu si musiba ak balaa.
Sa doomu ndey mooy bëre Dame Sène.
Dame Sène tey day daj beneen paquet nii léegi.
Bi mu daaji woon daa jeex.
Da waaw, day instant bi xale yee bëgg a beneen, xale yee bëggaat beneen paquet. Fu mu ne nii dafa war a dajji beneen ñu consommé ko. Waaw, di ñaanal waa Parcelle yëpp. Ku ci mel ne Petit Lo, yàlla may ko ndam. Bécaye, yàlla may ko ndam. Xam nga mbëru Parcelle yëpp. Képp ku
Mais sa adversaire ne, seen adversaire nee na du ngeen daaji paquet, da ngeen di fàtte paquet bi kër ga.
Non, fi mu ne nii paquet baa ngi ne arbitre day sifflé ñu dajji ko. Loolu surprise la, xaw ma bonbon ci ne, xaw ma miskit. Fi mu ne nii dañ koy dajji léegi toog waxtaane ko.
Lu promoteur yi wax si yow?
Looloo jaaxal ñëpp.
Waxaguñ dara.
Barke Seydina Mohamed, ñu ngi may waaj a may visa pour ma dem tukki, dem entraîner ñëwaat. Bu ma ci jëlul ba ma dugg si ci réew ma ba lekk ci hamburger yi, ah, sangu ci douche yi, dem ci douche yi pour foofu ba ñëw, ah, barke Seydina yokku doole, ah, mbër bu ma jëlul léegi ba ma dem foofu ba ñëw, dinaa fi dóor mbër ba mu bàyyi àddina, bàyyi yaay, bàyyi baay, dem fee Yoof wala Baxiya di funang funang.
Ayca.
Dama gars yi jël.
Ayca, mu ngi noonu. Maa ngi lay ziar.
Mais Pël, ñu ngi lay ziar.
Ana ci loolu?
Waaw, maa ngi sant.
Maa mel ni waa Parcelle ñoo génn tey de.
Waaw, tey waa Parcelle ñoo xewle. Waaw.
Dame Sène war a bëre ki nga xamante ne mooy Tonnerre 2. Tonnerre yaa indi woon lay Pythagore ca Thiès. Tey nan nga gisee Dame Sène diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Tonnerre? Est-ce que gis nga ne Dame liggéey na lu war a daan Tonnerre?
Waaw, Dame liggéey, même laay liggéey na lu daan Tonnerre, mais yenn saa yi nga natt dimension mu ëpp, xëy na loolu dalal na ko ci làmb jooju. Mais bu dee ak Dame tuuti rek laas la rek ñu mën ci génn daal, mooy bu mu ko yàkkamti, ndax bu gaawee moo kee la arrangé, mais bu amee temps tuuti Dame la arrangé.
Day dajji beneen paquet wala du dajji beneen paquet?
Non, force dafa war a dajji beneen paquet. Xam nga affaire yi doxuk suuf la rek, ku ngiroo tamit da ngay wut ku la may loxo, waaye doo ko gis de. Làmb foofu la toll léegi. Gars yi ku daan la ñuy wax, ku daan dañu lay bëgg a fàtte. Léegi làmb noonu lay yàqoo, gars yi di dem par benn benn. Kon kuy bëri rek fexeel daan.
Yaram kee nee na seen adversaire nee na Dame day fàtte paquet bi ñëw stade. Paquet bi est-ce que ñëw na?
Non, ñun dañuy Dame il faut mu dajji, force la, force day dajji, dafa yàlla wu ko sax, suñu temps yëpp la ñu bàyyi ndax moom. Waaw.
Kon ñu xaar lamb ji.
Waaw, non, nañ ko xaar.
Tonnerre, Tonnerre.
Non, yow pël xoolal.
Tonnerre du ay caaxaan.
À suivre nga xool, waaw.
Garga.
Maa lay ziar, delloo ziar bu baax.
Ci loo ne?
Sant yàlla bu baax.
Dame Sène, Tonnerre.
Waaw, di ñaanal Dame Sène ndam, ah, di ñaanal bépp mbëru Parcelle boo xam te ne yaa ngi jël tey bisu le 24 bi rek, ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla may ndam. Di encourager fils de Lirou. Ñu wax làmb noonu la quoi.
Noo gisee état Dame Sène?
Macha allah, li ñu koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla lafal cat. Mu ñëw def fulla ak fayda, yàlla may ko ndam ñu ñibbi incha allah.
Mais mu ngi bëreeg mbër bu ës donte dafa ës.
Waaw, Tonnerre champion la, waaye nag bu leen fàtte ne yàlla ndaw ñi la àndal.
Ah, yàlla xale la àndal.
Ndaw ñi la àndal kay.
Kon maanaam yàlla de kan lay àndal?
Ah, ñu ngi ñaan mu ànd ak ñun.
Dañoo neex a faral de pël.
Dame Sène xale la. Làmb ji lu ci mën a xew moom amul lu mu ci yàkkam bi. Bu gaawee arrangé na ko, bu yéexee arrangé na ko.
Moom lépp ko arrangé.
Lépp ko arrangé.
Maanaam kon moom moo war a diriger su ma déggee.
Moo nekk xale. Physiquement moo gën a pare. Te am nañu yaakaar ne moo ëpp ñaan. Waaw.
Moo ëpp jàppale.
Moo ëpp jàppale parce que moo gën a nekk xale, moom la làmb gën a soxla.
Luy loolu?
Xam nga làmb da ngay toll foo xam te ne maanaam Tonnerre amatul lu mu mën a wane ci làmb. Li ma doon def yëpp def na ko. Boo demee ba gis muy jël xale di leen may chance, mooy da leen di may chance. Bu yàlla dogalee mu daan la, mu toogaat lekkaat làmb wërsëgam ci làmb. Comprendre léegi nag bu mu yàqal Dame Sène, na ni ñaan rek na ñëw ñu daan ko ndànk rek comme suñu mag la.
Kon maanaam tey paquet bi moom force da koy daaj.
Incha allah rabbi, loolu la ñu ñaan. Sooba yàlla.
Léegi yow lu gars yi wax? Wala saison bi day tëj?
Saison baa ngi tëj waaye promoteur yaa ngi woote, nan ñaan yàlla fii ak fan yii néew rek mën naa am.
Ah, ñu ngi woote.
Ñu ngi woote, waaw.
Dox sa combat.
Ñu ngi dox kay.
Combat jànk.
Combat jànk, waaw.
Wala combat revanche.
Non, combat rek.
Combat maye chance.
Ku ma may maye chance wala man ñu may ma chance.
Ah, mun na nekk maye chance, mun nañ la may.
Mayewu ma chance, damay xaar ñu may ma chance.
Ci loolu la ñuy dox.
Ah, lamb ji ma fay mën a nekk di maye chance rek.
Ñi ci kaw lañ lay jox wala ñi ci suuf?
Ñi ci kaw ak ñi ci suuf yëpp buñ ma ci jox mu bëre. Làmb laa fi nekkal.
Ayca Garga.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf.
Jaajëf.
Papa Sow, ziar na ma la.
Pël loo si loo ne?
Maa ngi sant.
Yaa ngi kuur?
Maa ngi cool.
Naka làmb ji?
Làmb ji neex na.
Mi ngi neex. Ah, alhamdulilah kon.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax kañ.
Nga indi sa rak.
Waaw.
Sa doom.
Sama ay rak, sama ay rak.
Ay rak, waaw.
Waaw, sama ay rak, waaw. Leen ñaanal ñoom ñëpp ñoom ndam, incha Allah rabbi, incha Allah, waaw.
Tey ndax dina yomb, surtout si grand combat bi? Non, Dame Sène foog naa spécial lay bëre. Dame Sène, déedéet, Dame Sène ak kee laa, Tonnerre.
Waaw, non, mënul yomb, combat mënul yomb, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam rek, incha Allah. Ñaan Yàlla may ñun victoire, incha Allah rabbi.
Tonnerre ñu jël ko, mu ne Dame Sène du daaji beneen paquet, day fàtte paquet bi.
Non, daam day daaju bees sax. Neen da koy def. Neen da koy def. Kon day daaju bees sax.
Mais est-ce que fàttewu leen paquet bi?
Non, da koy def.
Fàttewu leen.
Non, da koy def. Non, da koy def.
Paquet yi ñëw na.
Yëpp a ñëw, yu bees sax. Yu bees sax.
Mais état de forme bi, liggéey na li tax mu war a daan Tonnerre?
Ah, bien sûr, waaye wax dëgg Yàlla liggéey na war a daan Tonnerre ak ku dul Tonnerre. Ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla mottali yéenam daal. Yàlla may ko victoire, loolu lañ koy ñaan.
Xam nga yéen a bokk fu ngeen di entraîné. Jàpp nga ne daj na coono yi war a daan Tonnerre?
Ah, mais bu sumee ko nga xool, wala sumee ko la sax après nga xool ko. Macha Allah, macha Allah la ñuy wax.
Ñuy waajal sa bés kañ la?
Loolu saison prochaine la, incha Allah. Saison bii di ñëw, incha Allah.
Ah, amagul date?
Non, amagul date fixe quoi, mais saison bii di ñëw la. Bëgg na, ah, yaakaar na ni naan teel am quoi, incha Allah rabbi.
Ah, yéen daal di yëngalaat.
Incha Allah, incha Allah.
Toj kaani.
Ah.
Toj kaani.
Paccal li ngo. Wis si poobar soo bëggee ñu wis si poobar.
Ak poobar.
Waaw.
Loolu day saf boobu de.
Loolu moo baax mu tàng jër, ah. Waaw, noonu lay demee.
Waaw, d'accord.
Yaa yëppal.
Macha Macha.
Mais Mas Pël fan yi téye na réew mi de. Téye na bës bi, daa jàpp sañsem. Fan yi saoudien bi da koo jàpp, dafa jàpp yëfam fan yi. Fan yi moom adduna bi yëpp loolu la ñuy waxtaanee géej, waaye moom fan yi dafa teg tànk nii nii nii, barke alxuraan. Fan yi dafa jekku sañsem. Pël na mu naal nag.
Maa la raw.
Dama lay xool ba pare nag nii taat la.
Dégg ma.
Yaa ngi mel ni tàngal mante bu 250 000. Barke alxuraan am karim.
Bëri na wàññi ko, wàññi ko.
Hamburger ngay ndekkee def ci ketchup di ko si paccal. Kenn du yow ci Kenn du yow ci réew mi, maa ko wax man ma ca pere la.
Wàññi ko, wàññi loolu.
Kenn du yow.
Waaw, Aliou Seye Junior maa la raw. Aliou Seye Junior, Mor Kankang fa laa jógee léegi, mais nag dañ leen defal bu dee cuur moo war a dàq bëre, moo war a ëpp doole.
Bool bool yi moom waxaleen dese ñu comme que ñu ngi wax nañ leen bàyyi ko wax ci si kanam tuuti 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 ñu war ko kan la ñuy defal bu dee cuur. Barke alxuraan, Mor Kankam xaw ma Modou Kankam tey day daanu. Modou Kankam xaw ma Mor Kankam tey day daanu.
Ci nan lay daanoo?
Day daanu si à ma manière, si à ma manière lay daanu tey. Billaay dina daanu si à ma manière. Dina tëdd fu ñu bëgg mu tëdd tey fa lay tëdd. Na def lépp nag.
Ci xeex, ci xeex.
Bu xeexee, barke alxuraan dinañ ko duma, su bëree dinañ ko daan te mooy tëddal boppam. Moom moo Kankam tey mooy tëddal boppam.
Moo teg loolu si
Waaw, parce que ñun xam nañ ku ñu indi. Ñun poulain écurie Waalo amul mbër bu koy am ci àdduna di ko xeeb. C'est que moom dafa xeeb.
Moom ak ci lim jógee day taxaw xaar wala?
Non, moom tey làmb ji la ko moom. Fu Mor Kankam fekk dina ko fekk, dina def tekk déglu ko. Bu mu déclenché dina ko jàpp, dina ko daan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ci lan ngeen ko teg, ci mystique?
Teguñu ko si mystique, si won na booy bi.
Lan ngeen ko teg?
Ci won na booy bi yow xale nga. Ñun bu am nañ journée bu ne, am nañ bis bu ne. Kon boo ñu respecté wul tey dinañ respecté suñu bopp. Foofu rek lañ ko teg.
Kon da ngaa jàpp ne respecté wu leen.
Respecté wuñu te ñun dinañ respecté suñu bopp.
Est-ce que nekkul lamb ji lay jaay?
Waaw, lamb ji bu ko jaayee tamit moom la rek, ñun ñoo ko dàq jaay lamb. Mais daa respecté wul adversaire bi si boppam, ça fait deux ak lamb ji ñuy jaay. Mais ci kanam tuuti tuuti tuuti.
Lépp dina leer.
Barki alxuraan dina mel ni ràcc masala duutir ku la ne woon maa tey. Dina mel ni kuy ndekkee hamburger comme yow.
Vaar du am.
Non.
Baax na. Liiru Jaan, maa ngi lay ziar.
Ça va Pël, naa la.
Ci loo ne?
Ça va, baalu ma àq ba pare.
Baal ma àq, waaw.
Baal naa.
Nañu Yàlla boole.
Amiin yaa rabbal.
Sa rakk, sa xarit, sa doom nga indeeti ko, duñ ne nga indi ko ndax ku ñëw Géejawaay da nga koy gunge, da nga ciy topp. Mu war a dajeeg Mor Kankang. Ñoom nee nañ Mor a ëpp doole, moo la dàq bëre, Mor day daan.
Dañuy wax leen Dañuy wax leen ne nangu ma ko.
Lan nga mën a wax?
Papa Dia bis bu ne am na ko fi. Alioune Seye Junior bis bu ne am na ko fi. Soo xoolee ni ko ëmbee nii rek xam ni bis bi ñor nanu te et puis sunu rakk la, sunu xarit la, sunu lépp la, ndax daf ñoo ñor. Comprendre nga, daf ñoo ñor, bis bi daf ñoo ñor, dañ ko soxla. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy, incha Allah rabbi.
Dina yomb. Liggéey na li daan Mor Kankang.
Ah.
Liggéey na li daan Mor Kankang.
Waaw, lan mooy liggéey na lu daan Mor Kankang?
Waaw, mais mbër da ngay liggéey lu daan.
Non, lan mooy liggéey na lu daan Mor Kankang?
Ndax liggéey na lu daan Mor.
Waaw, lan mooy ba xam liggéey na loolu?
Mooy ndax liggéey na.
Liggéey na, pare na, liggéey na.
Yow gis nga ne état de forme bi baax na.
May la liggéey na, Te incha Allah ñoo koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Loolu la koy ñaanal.
Boo fa jógee nga jëm le 7 août. Balla Gaye, Gris Bordeaux.
Waaw, Balla Gaye Gris Bordeaux, ñoo ngi ñaan Yàlla may lu ndam sedd guy. Te ñuy saytaane di wax naan Balla Gaye parewul, dañuy duul, waxuñu dëgg, xamaloon dara Balla Gaye 2, xamaloon ko dara. Ñi koy wax, ñuy taxaw naan Balla Gaye parewul, waxuñu dëgg, dañuy duul. Xaw ma ko, ku ko mënta wax te nekk ci làmb ji da ngay duul.
Mais lamb de lamb ak Gris.
Sama yoon nekku ci loolu. Xamuñu Balla Gaye fa muy entraîné, xamuñu si Balla Gaye lu mu nekkee. Comprendre nga? Takkusaan bu ne Balla Gaye am na ko fii. Nañ bàyyi saytaane yi. Fekkee dañoo far, xoolal bu la ma dangay xuloo. Fekkee dañoo far te ragal koo wax, nan ko wax. Ku nekk am nga droit far fa la neex.
Waaye
Ku ne am nga droit far nga fa la neex. Waaye déglu ma, ñi koy wax laa la wax te nekk ci lamb. Yow sax est-ce que bokkoo ci?
Man su ma si bokkee.
Dama lay wax rek, est-ce que bokkoo ci?
Maa tey.
Waaw, ok, su la neex yaa tey, su la neexee.
Su ma si bokkee.
Waaw, dee leen wax rek, dee leen wax rek. Ñuy jéem a di wax naan ah Balla Gaye parewul, ay naafeq leen, ay saytaane leen. Fekkee dañoo far ba pare te ragal koo wax, nan ko wax, nan ko wax, c'est tout. Yàlla na Yàlla suturaal la set su boobaa ñu xam lépp dëgg. Suñu duggee ci biir géew dañ xam ne Balla Gaye liggéey na wala liggéeyul.
Boo paree foofu nga jëm si Sa Thiès Reug Reug, coow li bëri.
Sa Thiès Reug Reug, ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Maa ngi yefalal waa ji war a lekk xaj caaro yi, maa ngi koy yefalal xajam bi mu war a lekk, maa ngi koy yefal. Yaa turu turam de, man de tudduma turam. Xaj bi mu war a lekk daal maa ngi koy yefal l'essentiel.
Ci man nee na.
Dama lay xaj bi mu war a lekk maa ngi koy yefal. Yàlla na Yàlla suturaal ba nu àgg ci ak jàmm, Yàlla may ñu fekke at tal, incha Allah. Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Papa am na combat, Yàlla ko Yàlla may ndam. Baye Ndiaye, xale yi am combat Guédiawaye yëpp, Yàlla na Yàlla may ndam.
Jaajëf.
Di ñu c'est fils de Lirou bi doon bëre léegi, sama doom la, ndax papaam laa tuddee sama bopp. Papaam moom laa tuddee sama bopp. Kon kooku xam ngeen sama doom la. Maa ngi koy encouragé ndax làmb nii la, ndax daanaan la, champion la, bëri na fi ay combat yu bëri daan. Waaw, Yàlla na fi yem.
Jaajëf. Maa lay ziar.
Ziar na soxna si.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Maara nga?
Non.
Xarit nga? Coach nga?
Non.
Lan nga?
Duma maara ci nu ko am laa quoi, waaw.
Tey loo ñëw si diggante Tonnerre ak Dame Sène?
Non, tey Dame Sène, non, léegi rek la 10 000 la léegi mu leer.
Mais nee nañ Tonnerre du daan, du puus, du paas, Dame moo gën a nekk xale.
Dame, barki Serigne Touba Mbacke, Dame Tonnerre magu ko. Tonnerre daa teel a bëri rek. Tonnerre sama génération, man maguma, ay 2 mois la ma magee. En tout cas Dame moo gën a doon xale. Mooy bëre, mooy xeex, mooy def lépp. Pël yàggut, léegi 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 arbitre soufflé. Arbitre soufflé, gars yi dañu xam nan la ak naka la. Tonnerre lamb ji nii musu ko répété comme combat bi. Tonnerre daa dem ànd ak ay mbokam, ànd ak ay nitam, entraîné guddi ak bëccëg, bëgg lamb ji ngir jaar place mi lamb ji. Tonnerre fii du place am.
Kon bu jeexee ñu dem faar.
Non, vaar lañ jëm, barki Sëñ Bamba. Waaw, ragaluma loolu.
Maa lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar.
Ci loo ne?
Maa ngi am jàmm.
Tonnerre Dame Sène.
Ah, Tonnerre Dame Sène, xam nga rek làmb tërëdi rek, mais Dame Sène mii ñun xam nga ni sax mooy loolu, mais Papa Sow mii nañ xam ni sax tolof tolof moo demee noonu rek, mais Yàlla xam na ni Dame Sène du kii, duñ moroomam, mais làmb moo ñu boole. Incha Allah léegi-léegi si kanam ñu wan ko suñu bopp.
Ñoom nee nañ Dame daa indi ay paquet yu war a dajji. Tonnerre keroog ne Dame du dajji paquet. Lan nga may wax?
Du dajji paquet, ñoo koy may paquet, ñooy dajji paquet may ko. Xam nga ne day dajji paquet jox ñu, mais moom dañuy dajji jox ko.
Affaire yi day changé.
Day changé, sens contraire lay doon.
Mais nee nañ Dame a gën a nekk xale, Dame a dàq bëre, Dame a ëpp doole.
Non, xam nga moom bu waxee loolu, ñoom nit ñi bu ñuy wax loolu seen xel la, xam nañ Tonnerre tolof tolofu làmb demee noonu. Làmb xëy na magante la, ay magante yooyu amu si, xëy na jiitu si làmb la rek, ay jiitu si làmb la, mais si kanam tuuti ñu wan ko suñu bopp, waaw.
Après ñu dem fa.
Non, ñu ragaluñu loolu. Sëñ Fallou, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si barke Sëñ Fallou.
Ku baax ki, maa lay ziar.
Waaw, maa lay ziar, pël bu xees.
Ci loo ne?
Waaw, maa lay bëggee bu baax a baax.
Yaay ku.
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sa xol bi daa neex wala da ngaa ne
Non, non, saa moom.
Sélection.
Non, non stress.
Ah.
Waaw, non stress laay dundee. Waaw.
Dem naa jëli waa Daam.
Waaw.
Nee nañ Daama gën a nekk xale, Daama ëpp doole, Daama tax.
Non, loolu ay waxin la rek. Lamb amul xale, amul mag. Yaa ma loolu waxin la rek. Lamb amul xale, amul mag. Yaa ma gisoo ki lim fi def, ki doo ko def Dame Sène. Yaa ma loolu, ñun waa Pikine danoo 200% bi ñëpp a génn ànd ak sawaay mbër. Yaa ma loolu, dañ koy ñaan Yàlla ko Yàlla defal ndam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
200% bi ñan la?
Ñëpp, ñoom Ama, ñoom Boy Niang.
Ana ñu?
Ñoo ñëpp, gars yëpp a ngi fi. Yaa ma loolu, ñoom Ama, ñoom Boy Niang, ñoom Sokh, xam nga, ñoom Eumeu Sène, gars yëpp, xam nga, ñoom Ndiaga Diop, xam nga, ñu ñaanal Tanor nag, Tanor Yàlla may ko ndam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dina yomb.
Non, combat day gaaw incha Allah.
Tonnerre de nee na Dame du daaji paquet.
Non.
Mais waa Dame nee na ay paquet la ñu indi.
Non, ñun waxuñu yooyu, ñun comment benn kii lay doon, benn song lay doon si kàttanu Yàlla so.
Benn jooy lay doon.
Waaw, benn jooy lay doon. Ñun affaire Pikine la. Waaw, Pikine mbooloo ñëpp a ngi ànd ak moom nag. Waaw, ñoom Mame Balla numéro 1, ñëpp gars yëpp a ngi fi.
Kon benn jooy ngeen koy jooy.
Waaw, benn jooy rek, yaa ma gën a xaw.
Kon maanaam tey Dame Sène day xaar.
Non, Dame Sène, waaw, yow kii saa da ko may chance rek. Xam nga ñun moom pare nañ 100%, pare nañ 200% bi yëpp pare nañ. Billaahi.
Loolu gannaaw maa lay ziar.
Waaw, ñoo lay dolli ziar bu baax a baax.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Dame Sène.
Waaw.
Tonnerre nga indi Tonnerre.
Waaw.
Tey Tonnerre mujjee fi nga xamante ne mooy Thiès. Ci diggante moom ak Laye Pythagore.
Waaw.
Mu dugg Parcelle. Dugg Parcelle, duggaat Parcelle tey.
Waaw.
Ñu ne Dame xale la.
Waaw.
Moo ëpp doole, moo dàq bëre.
Dëgg la.
Lan nga ñuy wax ci loolu?
Non, Dame Sène mënu ëpp Tonnerre doole. Dame mënu ëpp Tonnerre doole. Sar bi suuflee nga si xam dara. Parcelle nañ fi dugaat jël fa ku fa gën a mag daan ko bu soobee Yàlla si kàttanu Yàlla.
Coow li léegi mu leer.
Léegi mu leer, léegi léegi yàggatul dara, ay heures des rek, ay minutes rek, ay minutes léegi mu leer incha Allah si kàttanu Yàlla. Dame nañ ko ñoo ko dàq bëre, ñoo ko ëpp doole.
Mais Tonnerre nee na Dame du daaji paquet, mais waa Dame yi nee nañ Tonnerre Dame ay paquet la indi pour daaji ko.
Paquet bi doon daaj ak bii dina wute, bii du daaj dara, du daaj dara la du daaj bu soobee Yàlla si kàttanu Yàlla.
Est-ce que fàtte wu ko kon?
Non, du indiwul sax paquet, indiwul dara, këram la ko bàyyi.
Daa fàtte paquet.
Këram la ko bàyyi, këram incha Allah si kàttanu Yàlla dañ koy daan.
Après ñu dem fa.
Non, yaa ngi fi toog, toogal sa rek, bul dem, léegi mu leer léegi léegi incha Allah. Kii rek Tonnerre la, ñoo bokk ndey ak baay ñaar.
Waa
Billaay wallaay, deret moo sot rek ren di jéggi Dame Sène yow yaa gën a xam ne moo noonu yëngal ki yow dafa jële jàpp la loo wax yow.
Nee na.
Waaw.
Day dajji paquet bu bees.
Barki Maam Seera Fall bi rek yemale ak paquetam, ñun ñoo war a dajji tey, ñun waa yëmbal ren xanaa tee nga bu bees a ngi noonu.
Waa léegi nee nañ.
Waaw.
Dame moo gën a nekk xale.
Waaw.
Moo ëpp doole, moo dàq bëre.
Njëkk a bëre moo fi am, mais kii xale bu ndaw la, boo xoolee xam na xale bu ndaw la, ñun dañoo leer rek suñu famille, mais ay xale leen jutuñu. Barki Maam Seera Fall kii xale la, boo xoolee ba xam ba léegi mu ngi napp bi baroo. Barki Maam Seera Fall.
Kon ci kanam.
Si kanam.
Maas ñu dem.